Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Que dañuy gis souvent foo toog lu ci ëpp c'est interview, nga ne Wally Seck sa frère la, sa xarit la, et cetera. Ñu bëri di doon ma ci interpellé ne ma dañ la daan gis këram, nga doon dem di ko seeti. Say relation ak ñoom soxna nekk relation bu neex et tout. Mais jamono ji ñu gis dafa xaw a am distance, gisatuñ la lu bëri nga ànd ak moom.
Non, tey sax la gën a ratax, dara xewul. Maag Wally amul benn problème, te loolu du musa am problème, incha Allah, ci kàttanu suñu borom. Wally sama mag la, sama waay la, borom baax la. Maa ngi koy nuyu, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex, naan ko tournée bi mu dem, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal.
Parce que récemment ñu ngi wax dafa defoon choc, ñu koy masawu aussi de passage.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Yàlla mooy li ma wax rek, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal. Lépp loo xamante ni mu ngi nar a ñëw ci moom lu bon, Yàlla na ko suñu borom fànk. Nit ku baax la, amul lu changé. Parce que Demba Ndiaye demoon naa soirée foog ba ma génnee sama son, je m'en fous de ça. Wally mooy seul artiste bi ma message woo ma, ñu waxtaan téléphone, apprécier clip bi. Clip mu mujjee génne, je m'en fous de ça. Mooy seul artiste bu ma message moo ma, ñu waxtaan. Wax ñu waxtaan, ñu waxtaan, échanger lu bëri, mu waxtaan, kontaan ci affaire bi.
Apprécier son
bu baax a baax. Mooy seul artiste laa la wax. Ba clip bi génnee, 30 minutes après, xaw ma une heure de temps après la c'est la ma envoyé message. Kon fii dara mooy lu ma la expliqué. Wally sama waay la, sama Wally dafa nekk loo xamante ni démb la quoi. Man mooy li may expliqué rek, man doomu lébu laa, te su ma jàppee nit rek jàpp naa la. Yow li ma lay jàppee yaa ma koy wan. Te leneen luy am suñu diggante, yow yaa ma koy wan. Fii dara xewu fi. Showbiz nag showbiz la. Show ak showbiz ñoo ànd, showbiz ak neexal gars yi di def ay showbiz nii ak loolu ñoo ànd ak bruit nii jàppal bàyyi, ndax showbiz ku ne tam boo yore sa élément da ngay bëgg muy avancer.
Effectivement.
Showbiz showbiz la rek, coow showbiz laay waxee quoi. Comme gars yi dul comprendre, mais Wally moom man sama waay la, sama mag la, sama xarit la, te su ma ko sentiroon, su ma ko woon fii léegi daf may wuyu. Te it moom it ku dem bay jël tey ji message nit mu génn clip nga message Kon ah, am nga loo
Nga message ko, c'est pas évident. C'est un cœur pur, ku baax rek moo ko mën.
Am nga foo ko teg quoi.
Effectivement.
Waaw, loolu kese la, parce que man fi ma ko teg rek la ma teg.
D'accord.
Maa ngi koy béggee bu baax a baax.
Jaajëf, dañuy des ci showbiz bi ba tey. Il est temps que aussi showbiz bi war a mën a ratax, nekkul jungle, nekkul tamit ay gaynde ñoo ci ne, nekkul ay mala ñoo ci ne, ay nit ñoo ci ne ñoo xamante ni c'est des frères. Donc pourquoi tout le temps tiraillement boobu wala
Non, man mii ba sama côté, ba sama côté li may def, bañu ma tey jii nii kenn ku taxaw ne Bass Thioung lii wala laa, ndax garab ci kaw lay fekkante. Kenn ñaanu Yàlla tey jii nekk lii nekk lii, da ngay jékki-jékki sax ne xaaral ma kii Chérif, affaire yooyu. Coori jib. Tey neexal affaire yi wala affaire ça passe. Loolu dara quoi. Comprendre nga fa ma waxee, mais genre lépp rek nice, muy nice, muy nice. Comprendre nga fa ma waxee? Parce que mooy li ma la expliqué fii, ku ne loo am sa kër nga koy yóbbu. Yow si li nga nekk nii ak ñi koy def. Boo jéemul taxaw ci kanam tamit, boo ñaanul Yàlla taxaw ci kanam tamit, bàyyi li ngay def. Man ñi may li may def, man tamit su ma jéemul ñaan Yàlla taxaw ci kanam, naa ko bàyyi quoi. Parce que gëm-gëm boobu nga war a njëkk a àndal, parce que nit balaa kenn di la gëm, war a njëkk a gëm sa bopp. Ku ne ñaan nga Yàlla tey ji boo gisee tey Chérif nii di nga am référence, xool kii li muy def, ne xaaral ma xool kii man tamit mooy loolu, mais maanaam lépp ci code Waaw, lépp ci code rek laa wax.
Nga teg ko ci yoon.
Waaw, mais maanaam man du ma xelal nit ki defaleel nii. Ku ne sa carrière yaa xam li koy jaay. Ku ne sa carrière yaa xool yow li la war a arranger pour nga def ko. Man tuuti naa pour taxaw ci kenn ci artistes yi naa la non, sama sañoon lii, sama sañoon laa. Sama bopp laa tal quoi, sama bopp laay lijjanti, parce que sama bopp laay lijjanti mooy man mun naa xool loo xamante ni tegu na ci man, ma def ko. Mais tey ji mun nga taxaw si nit di ko conseiller lii, mu ne kii lu tax mooy wax lii. Mun nga taxaw nit wax ko lii, mu ne kii daf ma soxoree. Mun nga taxaw nit wax ko lii wala wax ko dëgg sax, ñu ne non, kii siisu maan la wala kii lii wala dara.
Li muy wax nii waaye. C'est vrai.
Te dëgg du neex. Dëggantaana neex quoi. Loolu kese la.
Mais yéen artistes yi jamono ji ñu ci bëri newuñ ci jàmm. Li tax newuñ ci jàmm mooy dañoo ñemeetuñu wax vocal sax. Léegi artistes yi da ñemeetuñ koo def. Man maa ngi fàttaliku mos naa fi woo benn artiste la la ma doon wuyoo, ma ne ko mais attends.
Waaw, mais dëgg bi léegi koo waxal des fois
ñemeetuñu vocal, ñemeetuñu def dara, loolu
Xam nga Chérif, maa ngi ñëw si côté boobu. Chérif, léegi da ngay toog, kenn nekk TikTok, bës numéro Chérif appel. Taal beneen téléphone di filmer. Da ngay gis yow de wala doo ko gis.
Si.
Wala def benn genre délire ak yow wala dara, te yow xamoo ne sax kooku mi ngi doon filmer, mi ngi dugal. Léegi est-ce que yooyu booy gis yooyu chaque jour, wala ñuy gis des fois ñuy humilier nit, des fois muy wax téléphone enregistré, est-ce que des fois day metti pour que gis sax numéro boo xamul jël ko? Xaw ma nag xam nga li may wax.
Tout à fait.
Xam nga des fois nit boo soxlaa nit dëgg sax, boo ko woowee jëlul, di nga bind message ne ko man la lii laa la doyee wala lii.
Man la diw, tout à fait.
Parce que des fois nga woo nit mu wuy la, gis mi ay affaire yu ñàkk fayda yoo xamante ni. xam nga mooy loolu quoi.
Waaw, si ça arrive parfois ñu woo la wax la yu jaay.
Xam nga man li may wax xam naa ko quoi. Parce que am na benn jour man mii di wax ak yow rek, nit woo na ma, jël benn voix xaw ma kan changé ko, allo xaw ma lan ak lan ak lan.
Ma coupé sama téléphone. Après mu message ma non diw lii ak lii ak lii ak lii ak lii mooy loolu. Léegi nag yooyu mooy indi des fois ñeneen ñi du ñu mën a après léegi yenn appel yi di ko kii wala dara ñu naan kii dafa kii wala kii dafa lii, parce que léegi dëkk bi ni mu demee la.
Di ragal. D'accord.
TikTok bi fii, gars yi tamit des fois dañuy def ay délire nii. Comprendre nga fa ma waxee.
Collage yeeg yooyu.
Waaw.
Transfert vocal yeeg.
Voilà, des fois nga wax ak nit téléphone, fekk li ngay wax ak yow moom yëpp nga koy enregistré.
Enregistré.
Des fois nga jël nit vocal ko, fekk vocal boobu jël na ko transféré ko keneen. Keneen ki keneen, keneen ki keneen, keneen keneen, ba affaire yi def loo xamante ne mooy loolu. Moo tax muy ñun ñëpp rek, Yàlla ñu Yàlla doolu sutura rek.
Waaw, sutura bi moo am solo.
Ndax fii moom wóoratul. Fii Ndax duñu dem te bëgguñu ko dem.
Fii wóoratul. Waay.
Fii moom jamono jii moom dëkk bii ñu ne. Non, wóoratul.
Nit ñi dañoo soxor jamono
Non, dëgg mën na la fii wóoratul, ndax ñoom du ñu dem te bëgguñ ko dem. Yàlla ñu Yàlla doolu sutura rek, Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Mais ni ma déggee ngay waxee, dafa mel ni loolu da nga koo jot a dund, da nga fay dund loo xamante ni ci côté boobu la soxor wala iñaan lu metti loo xamante ni ci aar bi.
Non, man xam nga man lu bëri du ma ko fi kii lu ma ko quoi. Man benn métit laa am sama àdduna te jeex na. Te jeex na mooy maanaam nit du ma defati lu ma metti à ce point quoi.
Muy lan? Lan moo la metti?
Maanaam métit bi du jeex sama xol, sama yaay boog laa wax. Li ma ñàkk sama yaay fekkewul sama njëriñ.
D'accord.
Man loolu mooy doon loo xamante ni saa yi ma loolu moo may saa yi ma wéetee loolu moo may travailler quoi. Des fois moo wéet man kese, xam nga, xalaat yenn affaire tour xéwal gérer, xam ne góor Yàlla laa, dama war a gérer parce que tamit am naa Yàlla.
Bi ngay commencé am di mën dëgg fekku fi sa yaay.
Genre xam nga boo nekkee xale, ñu yar la yar ju baax, doo ñàkk jom. Tey jii nii xale laa, fi ma dëkk ak ñi ma dëkkaloon xam nañ kii am na ñaanu waajuram. Yàlla rek a tax may wax. Ku jëloon tey jii micro dugg sama koñ def micro territoire, man du ma sëgg, damay siggi. Parce que tey jii boo nekkee xale di kii di jug fii di jug fii tamit loo am du ko bokk ak sa yaay. Di gérer kon tey jii nii musoo ñàkk jom quoi. Maanaam nekkuloon tey jii li ma mënoon jamono jooju, li ma mën tey boog moo gën a taxaw boog li ma mënoon jamono jooju. Jamono jooju mënuñu dara, mënuñu dara, mooy ba tey tey sax mënuñu dara. Mais maanaam ñu ngi am tey jii di partager fii sax, di partager fii, ñu ngi faj suñu soxla bay faj ay soxla jàmbur.
Tey Yàlla.
Yàlla na Yàlla xeeb doole ci loolu.
Amiin.
Kenn mënul, suñu borom rek a mën. Ba tey jii may wax mënuñu dara, yoruñu dara, mais lu ñu am as tuut ñu ngi koy bokk te maanaam Yàlla mu ngi ñuy suturaal quoi. Waaw, léegi moo tax nag des fois da ngay toog comme Tabaski bi passé, nga nekk sa benn copain sax toog ñu jël xar, sama yaay laa yóbbul xar, yow nga toog gisoo sa yaay. Xam nga tey ji yor loo ko mën a jëndalee yow tey ji, waxuma la xar, nga daan toog di rêve yóbbu sa yaay maax, tey ji ngay yor loo xam ne mën nga yóbbu sa yaay maax. Bu màq tey jii nekkoon sa yaay, sama yaay nekkoon sama wet tey jii dama koy fayal tey jii mu dem maax. Sama liggéey, maanaam sama liggéey may na ma ko te mooy ma xoon ay jamono bokk laa wax. Xam nga yooyu dafa doon yoo xam dafa sensible quoi. Waaw, man nag yooyu moo may gën a jàpp quoi, mais pas leneen, yooyu moo may gën a jàpp.
À part ça moom nit mu laa defati dara lu la.
Non, man xoolal, Man nice, man nice, man naa dugg studio job samay musique nekk sama bopp. Man soo ma xoolee Chérif, man tout le temps boo ma xoolee damay ree. Man samay clip boo xoolee te nekkul loo xamante ne dañ koy forcer, man noonu laa mel naturellement, waxuma ko pour dara. Mais man noonu laa mel, borom xol bu nice laa, sama xol boog dara new si. Man li ma mel ni nga may gisee si télé bi, ni ma mel noonu naturellement noonu laa mel. Sama kër noonu laa mel. Sama kër ñi ma dëkk ñu bëri bokkuma ak ñoom dara te ñooy nekk, parce que man jaar naa ci ay kër jàmbur. Ba may gën a temps booy maa ngi dëkk néegu Petit Gàttaan, Medina rue 27. Sama rakk ji maa ngi koy nuyu ak Amet, te ba tey dara ñaawul. Ba tey jii mi ngi nice. Maa ngi nuyu aussi seen Modou Karamoto, maa ngi koy bëggee. Waaw, Karamoto maa ngi koy bëggee bu baax, moo ma jàppale, taxawuma ci lu bëri. Waaw, teewul ba tey dara ñaawul. Àdduna nag mooy li may expliquer rek, des fois Yàlla mën na tudd bokk lii wala tudd lee wala tudd lee, mais nit ku nekk rek say nit daal.
Seen nitu démb ba tey ñoom ngay àndal ba tey.
Géral mu nice. Non, man sama manager sax, sama manager Sibéeru, ba ñu nekkee xale ba tey ñooy ànd.
D'accord.
Xam nga fii liggéey liggéey la. Yàlla mun na def sax ngay liggéey say nitu démb sax dootu leen liggéey. Mun nga dem bay liggéey ak ay nit yu weex sax, sa liggéey la. Mun nga dem bay liggéey koo xamante ni Yàlla boole na leen démb. Cadre liggéey laa wax. Ndax des fois nga jékki-jékki liggéey fii, yow mun nga nekk tey feeling, suba ñu affecté la feneen. Yàlla nga def nga amaat feneen. Fekk yaa ngi liggéey, mais say nit relation boobu noonu à part la quoi.
Bien sûr.
Man dama jàpp bokk relation amicale wala relation yoo xamante ni tey jii nii ak professionnel bokkul quoi. Sa liggéey sa liggéey la, say gaañ say gaañ lañ. Du mus a changer. Entre xarit boog du mus a changer. Mais liggéey chaque jour mu nga liggéey ak leneen ak leneen ak leneen. Des fois sax nga ànd ak sa xarit mu gis lii nii carrément, boo jàppanteeg si lii nii si liggéey bi dina baax, mu ne la booy jàppal si lii.
Jàppal si lii.
Ñu liggéey te da ngeen a ànd di continuer di liggéey, comprendre nga. Aduna noonu kese la. Man Sibéeru sama dañ nekkee xale ba tey lañuy ànd.
Dañuy ànd.
Nekk nit ku baax. Comme tey ji job bi maa ngi béggee aussi maxli mu ngi ci biir Di gérer lu bëri.
Borom ñaari Aïcha yi.
Mais bu baax a baax a baax a baax a baax. Max lii maa ngi koy siyaar. yaay Aïcha.
Sama mag Kooku ba ma koy tëjee incha Allah.
yaay Bamba. Waaw, Chéri Binta. Mu ngi ci biir.
Dëgg la.
Mu ngi ci biir ñàngatang bi toog, waaw.
Alors laataa ñuy ñëw ci perspective yi, xam nga jamono ji moom temps dafa xat. Sacré. Est-ce que tey am nga xarit ci showbiz bi, maanaam koo xamante ni yow leer na la kii moom ngay demalanteel, di dikkalanteeg moom, di waxtaan ak moom gauche ak droite?
Waaw, xam naa xarit moom, franchement.
Am na.
Waaw, Samba Peuzzi sama xarit la. Samba Peuzzi moom dañuy waxtaan yoo xamante ni moom maanaam romb na musique quoi. Dañuy wax maa moom téléphone, di dugg ci lu ne. Di wax loo xam ne sax suñu yoon newu ci maa moom, comprendre nga. Ak sama gaañ la Pagaay Mbay aussi, sama gaañ la.
Pagaay Mbaye.
Pagaay sama gaañ la, Pagaay sama waay la, nit ku baax la. Waaw, Pagaay tamit, ah, Pagaay sama xarit la. Ñoo bokkul mbalax bi ñuy def, ñoo bokkul lu ñuy, mais sama gaañ la. Parce que dañuy waxtaan si leneen ak leneen loo xamante ni bokkul sax maanaam ci aar. Waaw, Samba Peuzzi tamit sama xarit la. Waaw, Samba moom sama gaañ la moom tamit. Waaw, moom dañu bokk ay feeling quoi, maa ngi moom.
Samba Peuzzi si def ngeen son bu nice aussi.
Waaw, dañu bokk ay feeling maa ngi moom, mun naa dañu bokk jikko quoi. Parce que ni ku nekk boo waxtaan ak moom ba mun a nekk ak moom di nga xam, parce que des fois day jékki-jékki toog: "Allo booy, foo nekk?" Jaar sama gaale. Man tamit pareillement, ba si tey jii nii rek su ma jógee fii nii rek xam rek ñoo war a gisee. Xam nga, kon loolu am na loo xamante ni du musique quoi.
Parce que ñu bëri dañuy wax ni que ñi ne ci showbiz bi kenn ñemewutul demalante, fréquenté, mais loolu c'est à saluer bu fekkee koo xamante ni yéen a bokk milieu bi, yéen a bokk li ngeen def te teewul am ngeen yenn relation yi, loolu c'est bien.
Non, mais fii affaire yi da ngay ñeme rek. Da ngay ñeme rek. Démb rek ba ma rombee siiri bundu gaalam, gars yi teg vermicelle démb lay wax, démb la xam ma barki démb. Dama doon romb, dama romb jël kuddu bi toog. Dañuy demalante si tam bu Sandré dañoo sama gaale toog lekk. Mu ngi may dégg, ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp ay gaañ la, ñun ñëpp ñoo far.
Kon fan si ñooy kii.
Non, ñun ñëpp ñoo far. Sidi sama xarit la, Ibro, Sidi Ka, gars yëpp, El Hadj Keita, Tarba, gars yëpp, man aw ma xaaj ak seen, ñëpp samay gaañ lañ. Tarba barki Demu Njaay def nañ fi sound ma ak moom. Su ma demoon gaalem léegi bu ñu tegee lekk damay lekk ba suur. El Hadj tamit, El Hadj maa ngi moom démb la. Du tey, maa ngi moom démb la, démb. Mais des fois di nga am ñoo xamante ne da ngay déggante ak ñoom si yeneen vibes. Di déggante ak ñoom, di demalante ak moom tamit si leneen loo xamante ne bokkul ak sax musique quoi. Yeah, mais tamit fii gars yi ba far. Fii gars yi ba far.
Super. Alors fi ñuy tëjee mooy, bon, laataa ñu avant dernière question bi, bi ngay dugg ci taasu bi, nee woon nga da nga ñëw pour révolutionner ko. Parce que da nga gis ni que peut-être gëdd bi ñu leen joxoon joxuñ leen ko. Est-ce que tey atteindre nga sa objectif ou pas?
Bu baax a baax.
Ci nan?
Ah, parce que nit ku nekk, ah, li ngay jaay moo lay jaay quoi. Man tout le temps dama leen koy wax, man li may def ak li gars yi foog sax bokkul. Ba tey gars yi man comprendre ñu li may def bokk, xaw ma ndax xam nga fi may waxee.
Waaw, léegi ñëw ci.
Voilà, léegi man musique urbaine laay def.
Musique urbaine.
Voilà, xam nga ni day baax nga xam fi ngay def. Xam fi nga jëm quoi.
Bien sûr, Maîtriser fi nga jógee, fi nga bëgg a dem.
Afro mbalax. Xam fi nga jëm, xam nga day baax maanaam yow nga xam tey jii nii ban direction nga jëm quoi. Nit ku nekk bokk yaa moom li ngay def, parce que tey jii su ma neexee def sound, indi tey jii sound mu nekk lëmbal, indi sound mu nekk tey jii nii njuug, indi sound mu nekk lii, parce que man jaar naa si bale. Jug naa jaar si bale di répéter répétition bu nekkee 17 heures maa ngi ñëw 15 heures laa ñëw, maa ngi génne bagage yëpp. Kon bu dee ay rythme, xam nañ ay rythme yu bëri. Ni may gisee nii, sama son yi may def yëpp maa koy arranger sama bopp. Samay son maa koy arranger.
C'est bien.
Yenn baax yi ngay dégg ay tët rësërkin, ku ne xam ne loolu dafa ngéwalee. Taj ah ki gin, loolu yëpp maa ko créer sama bopp. Lépp maanaam am na loo xamante ni mbirum suñu borom la. Mais man li may jëm mooy tout le temps ñun ñu jox ñu cër. Ñu jox ñu cër mooy maanaam affaire bi nekkul affaire da dof, nekkul affaire da ñaax fayda wala affaire tey jii nii nu ñuy ñëw foo la warul dem ñu nga dem fa, fuñ la woowul nga dem fa, ñaaxal sa bopp fayda, du loolu. Dañuy war a ñëw tey jii Fu ñu war a dem dañ fay dem.
wala wayaan.
Fu ñu war a dem mooy fay dem, mooy foo ma woowul man du ma fa dem. Loo ma yëgalul du ma ci dem. Te loo ma war a woo lu nekk wàllum liggéey, non, damay fay xaalis normal ma dem. Parce que tey jii li ñu liggéey, ñu ngi liggéey tey jii nii, bu dee playback nañ fi sax tey jii nga fay ñu playback naa fi ñaari son sax 2 millions 500 man.
Ñaari son.
Am na ñoo xamante ni ci musique si maanaam ci liggéey la rek, maanaam liggéey la rek, liggéey la. Xam nga tey jii mbir bi toll na foo xamante ni man ma njëkk playback 100 000 lañ ma fay, 100 000 lañ ma fay. Du ma ko fàtte mukk. Am na loo xamante ni tey jii dem na ba tollu fenn, sant suñu borom. Xam nga tey jii nii yenn prix yoo xamante ni mënatoo ko taxaw di ko def di ko defee, comprendre nga fi ma waxee. Léegi nag mbir mi léegi yow da ngay ñëw, léegi ñi nekkee nekk ci ginnaaw war nañ xool loolu ñoom it, jëm affaire bi tamit teg ko foofu. Ñi nekk ci ginnaaw, du ma ne ci ginnaaw maanaam say raq wala ñi nga xamante ni tamit bëgg nañ ñëw tamit def lu raw sax li nga def. Am na ñoo xamante ni ñu ngi tey ji feelingu Bass Thioung tey ji indi na beneen musique.
Rabu geemu rab bi nii sax, rab bi nii, rab bi nii ngaan geemu rab bi nii. Bëri na ñu bëri ñoo xamante ni style musique Bass Thioung la ñuy jëlaat sax di ko dëpp di ko def. Maa indi style musique boobu.
D'accord.
Si noonu la demee. Kon léegi kon am na loo xamante ni tey jii nii sant Yàlla, parce que ñëw nañ indi benn identité boo xamante ni c'est suñu yëf la.
Afro mbalax.
Suñu yëf la mooy maanaam suñu yëf la ñun waa Sénégal. Te buñ ko jël tey jii di ko ñaaxal fayda wala dara, xanaa xamul liy génne suñu musique nekkul tey jii dañu war a toog ne da nga war a làkk anglais wala da nga war du loolu de. Suñu mbalax bii nii ñuy xeeb nii, maa ngi lay wax lu garaaw, buñ ko jëlee tey jii def ko afro mbalax bu toog, jaxase ko ak yenn affaire, parce que dama lay expliquer benn secret. Mag Dip suñu son bi it la wala du it?
Si, bien sûr.
Waaw, dafa paxe loolu. Mag sama pësi it la wala du it?
La, bien sûr.
Bokk nañ lu ñuy def. Est-ce que son am na sabar? Mag Dip est-ce que am na sabar? Mag woon lërikër ba si bu yàggul dara. Caprice femelle bi.
Waaw, boobu Tout à fait.
Dosé ko. Waaw, léegi. Loolu est-ce que yàgg na? Mu ngi def instant 3 millions de vues. Ah, un mois. Kon léegi xaw ma nag ko amul vision quoi, mais maa ngi dox loo xamante ni ci kanam la gars yi di comprendre. Léegi ñoom, man li may ñaan Yàlla mooy man ñu jëm valoriser suñu musique.
Ñi ci nekk ñu gën ko téyewaat, gën ko defaraat.
Valoriser suñu musique. Ku ne li nga sentir def nag def ko quoi. Boo sentiree yow rappeur nga rabal. Boo sentiree lii ngay def, assumer ne lii laay def. Yaa ko bëgg def ko, bu si dellu dara ginnaaw, bu si daw dara. Mais maanaam musique dafa am mbalax, dafa am rap, dafa am salsa am. Ñii rap ñi ngi rap ba tey, ñii mbalax ñi ngi mbalax, ñii salsa ñi ngi salsa. Waaye léegi nag musique Bass Thioung tamit dafa am. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Bien sûr.
Musique Bass Thioung dafa am.
Bien sûr.
Muy King Ambiance. Te noonu la demee.
King Ambiance.
Ah, mais
Alors King Ambiance tey bu lañ fi dalal, vraiment ñu kontaan ci jotaay bi, kàddu yi leer, rafet, wax dëgg Yàlla. Alors tey bu ñu la laajee la mooy say projet, parce que gis naa nga war a dem États-Unis, parce que nag temps yi dafa mel ni macha Allah poche bi dafa diis te.
Non, mais
Sidi Diop sax yéen ay ànd, je pense.
Mais poche bi normal kay.
Le 23.
Poche bi, affaire yi, ah, affaire yi normal la, affaire yi mi ngi normal la, sant Yàlla bu baax a baax. Ah, normal.
Alors mën nga ñëw ci États-Unis bi ngeen war a amal, yaag Bass yéen, kii Sidi yéen a war a ànd normalement.
Waaw, maa Sidi ñoo war a ànd incha Allah le 23 la. Incha Allah ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Moo gét moo ko tëgg. Ak Maxu tamit mi ngi woon foofu nekk si dernier réglage yi aussi. Ñu ngi waajal bu baax a baax a baax a baax, parce que nag nit amoon lu dul sa liggéey. Te li ngay def da nga koy fonk, ndax li ngay jaay moo lay jaay. Fépp incha Allah ñaan nañ ko Yàlla yóbbu affaire bi, parce que mooy li ma expliqué rek, li xew suba kenn xamu ko. Liggéey rek a wóor quoi. Nit nag am nga droit nag lépp loo nekk xool tout le temps nu muy defee nii. Te man si loolu laay dox. Incha Allah ñu ngi koy waajal le 23 la, ñu ngi woo waa États-Unis ñëpp. Ñu waajal ko, soppe yi, am di jàmm yi, bàyyiwuma kenn. Parce que nag loolu dafa war a denk loo xamante ne mooy loolu. Xam man dama xaw a sàcc tuuti kaana quoi.
Bien sûr.
Comprendre nga, yaa ngi xool loolu, ah waaw, rawal ma loolu.
Style bi Même style bi nga ñëwee sax dafa kaana.
Xam nga non, mais Mbaa xam ne foofu laa bàyyi fans.
naa foofu léegi ci kanam. Ah ouais.
Mais si.
D'accord.
Mais normal, amul loolu de.
Non, le 23 dañuy dem kon.
Mais takk jóg la, préparé ko.
Incha Allah.
Naa ma léegi. Zéro passeport bi.
Amul problème.
Yow foog nga dugg si yëgal ko incha Allah. Xam nga di ñaan tamit gars yëpp, xam nga projet yi si gars yëpp, ku si nekk projet bi nga nekk, xam nga Yàlla def si tawféex. Parce que mooy li ma wax, bitim réew beneen affaire la. Képp ku fa dem tamit am fa ndam. Waaw, loolay suñu mbébét. Ay xale lañ, tollaguñ fenn. Ay ndaw lañ, dañu nekk ci commencement wu àdduna, war a job, war a góorgóorlu. Dañuy ñaan Yàlla nag affaire bi mooy li ma la expliqué rek, vision bi ma la wax rek, gën ko tooj. Ñu defee tey ji ay featuring ak gars yi fii muy nice. Ah, war nañ def tamit yeneen featuring international yoo xamante ne day mën a def nii.
Tout à fait.
Waaw, parce que mooy li ma la expliqué rek. Style bi tey jii style bi mën nañ ko booleeg lu ne.
Chaque jour dañuy xool nu muy gën a
Tey bu ñu Yàlla defaree jàmm ba ñu boole ko ak leneen fële, ba ma jël cungi ba teg ko ba def ko ak waaw. Tey jii nii maa ngi doon wax, xoolal exemple. Sidiki Diabaté yor kora taxaw studio, ma yor cung, ñu jaxase loolu. Lu garaaw laa lay wax.
Lu garaaw lay doon.
Non, maa ngi lay wax lu garaaw. Xam nga tey jii nii nit ku nekk doo ko xam. Boo ñëwee studio ba fekk ba fa, di nga xam boog maanaam qualité bu ku ne am wala talent bu nit am. Des fois mën nañ dégg say son rëng rëng, fecc bi nii mooy loolu, comprendre nga. Te yombul parce que defar son commencement ba fin, arrangé ko kërëb kërëb, nit ñi déglu ko mu neex ko, nit ñi fecc ko mu neex leen, yombul. Mais dañuy ñaan Yàlla tamit, xam nga, suñu borom yeggal suñu yéene. Suñu yéene mooy ñaan Yàlla affaire yi gën a jug, affaire yi gën a avancé, affaire yi gën a toll foo xamante ni tey jii lii lañ bëggoon quoi. Waaw, te mi ngi naaj, ñu ngi gis gars yi di ko def comme barki démb Ndiaye, mi ngi gis démb, barki démb clip bu Wally, Jason Derulo, Chris Brown. Wane ni carrément vision bi ñu ngi koy feneen ak feneen. Kon am na yéen Feneen level bi, comprendre nga.
Level bi mu ngi yokk.
Ñun ndaw yi tamit, xam nga, loolu mooy suñu tànk tamit, jéem a jël affaire bi tamit di ko sànni fu ne. Fii lu mënul ne amul. Ku la gëmul sax gëmul sa bopp. Waaw, looloo mën a ne lu mënul nekk rek amul. Yàlla newul dara mënul nekk. En tout cas daal da ngay gérer, xam nooy doxee, xam fooy teg sa tànk, xam nooy waxee, xam nooy communiquer, xam nooy arranger affaire yi. Nit nag matul te ku dul jum amul.
Waaw, nit nag da ngay ñaan Yàlla suñu borom du la suturaal rek, looloy wax ci daal.
Sutura. Donc projet imminent bi actuellement mooy États-Unis bi. Bu jàllee, amaana yeneen yu war a ñëw wala, parce que décembre baa ñëw, fin d'année bi.
Si.
Am na yooyu waajal wala?
Mais Janvier dañuy delluwaat Grand Théâtre, incha Allah.
Waaw, Grand Théâtre bi defoon nga xool daaw.
Comme d'hab. Comme d'hab.
Mais bëri woon na polémique de.
Waaw, mais xam nga mooy li ma
ñi ne woon ñi ñëwuñoo, ñi naan feesu. Man bi ma gisee vidéo, parce que dama doon dégg ñu naan feesu, mais ma gisaat vidéo yi, ma ne mais attends, xanaa fii ay jinne fi ne wala? Parce que tamit lu ne fàng kenn du ko jeex.
Mooy li ma waxoon fële rek, xam naa dañu bëggoon ñoom ñi ñuy yëg si kaw plafond yi wala ñi ñi bootante, loolu la ñu bëggoon. Xam nga man Grand Théâtre, sama jour Grand Théâtre, xam ban heure laa pare balance? 23 heures.
Le 5 janvier nga ko defoon.
Le premier janvier.
Le 1er janvier, d'accord.
23 heures laa wax, 23 heures laa pare balance. Ba may balance rek, man ba may balance, heure balance laa wax, nit ñi ñu ngoon si buntu bi. Xam nga am na loo xamante ne mooy li ma la expliqué rek. Xale la da lay tax nga gën a xam ne bokk yow yaa ngi existé quoi. Yaa ngi existé, mooy def nga dara, kii wax lii, kii wax lii. Après léegi maanaam nga gisoon ñu jël benn photo, mais fii ku fi tëgg sax tey jii, loo munti tëgg si àndoro Wembley sax, boo fay tëgg par kenn kenn ay dugg di.
Bien sûr.
Rideau yi tëju kay, bu rideau tëjoo, kenn kenn ay dugg. Salle lu mu rëy rëy, salle bu def sax 40 000 personnes, par benn ay dugg, benn mooy dugg, ñaar dugg, ñetti dugg. Liggéey la rek. Mais ba xëcaa taxee di présenté Bass Thioung, ba mu waree dugg si, ñu ubbi rideau yi, mais ku ne gis nga nu mu mel. Mais léegi la moo tax ñun, mooy li ma expliqué rek, Sénégal tout le temps ñu kii si affaire si sonte wala jéem a yàqal kii wala ji, loolu mënuñu yàqal. Grand Théâtre rek faay fa yam, joué la rek dem sa yoon. Grand Théâtre rek vogo yam, joué la rek dem sa yoon. Man su ma joué woon tey jii Feeling Dakar fii nii sax, mu am pepp, damay gérer li may gérer naa, waxtuma la ak ma nekk borom Dakar, di doomu Dakar Di yàq yaay Baba Diagne, ndongo Farimata, Maam Mataari Mbay Diagne, dëkk Ndakaaru, di doomu Lébu.
Parce que passion bi waay.
Man fii Ndakaaru fii du ma fi wét. Mun naa wét feneen, kuy xaar mu wét na nga xaar feneen, mais Ndakaaru bii bokk, waxuma feneen de. Fii nii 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 suñuy maam sànc ñun, man yàq yaay Baba Diagne, ndongo Farimata, man borom mbind mi, man borom Ndakaaru fii nii lëg daawar di sama maam, fu ma dem tàggu ko du ma fa am gàcce mukk ci àddina. Waxtuma laak nag ñu saf nit ñi. Soofu ma nit ñi de.
Déedéet. Non, ah, million de vues ku koy am ci.
Ah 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 déedéet, dégg nga de.
loo génnee loolu
Ma ne man ma sol laa sañse rek, dox ñaari pas rek. Ñëw Grand Théâtre sax, wala ñu ñëw, ma dox ñaari pas, xool leen, xool leen.
Nit ñi dañuy ñëw.
Tourné waat ñibbi sax, nit ñi bëgg nañ. Lii loolu.
Kon ñu waajal le premier janvier
Maa ngi joxaat dig daje incha Allah 1er janvier 2023. Ci kattanu suñu borom.
2023.
Di bëggee tamit sama waa koñ, waa HLM.
D'accord.
Ndax keroog li ñu ma defal Grand Théâtre, dama si kontaan. Waaw, di leen bëggee waa Pikine aussi, Grand Yoff, Ngor, Fass. Fu ne la ñu jógee ñëw wuy sama. Nekkoon bés boo xamante ne bés bu bëri programme la woon.
C'était un défi, oui.
Bés bu bëri woon programme ci dëkk bi la woon.
Tout à fait.
Yombul de. Bëre Balla Gaye bi fii, événement amoon yu mag. Événement am fii, événement am fii, tey mooy loolu. Nice na affaire yi, nice, nit ñi ñëw mu nice, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura rek laay wax.
Amiin, amiin.
Parce que saa yi amee kuy defar rek, am na kuy yàq.
Effectivement.
Waaye képp kuy yàq tamit, gañoo ci dara. Loo siy gañ?
Mais loolu sax, est-ce que nekkul mooy leen jox force bi aussi? Parce que day leer ni bu amee koo xam ne mu ngi ci wet bi di yàq, yow da ngay gën a góorgóorlu pour la muy wax nga mën a teggi tuuma.
Waaw, moo tax ma ne la déwén sama doom moom fay anniversaire sax, incha Allah.
Sa doom mooy anniversaire.
Waaw, Foofu Grand Théâtre, jox fa ay manque affaire yooyu.
Mais loolu exclusivité la, ah.
Mais lii loolu.
Waaw, loolu exclusivité la.
Non, xam nga problème bi, gis nga Chérif. Bu dul dara, ñu ngi dem si région yeeg feneen ak feneen ak feneen. Affaire yi di nice quoi. Te dëkkuñu fa. Di dem tamit dëkku jàmbur yi. Gambie, penc mi óol moo ëpp Grand Théâtre, ñu ngi fay dem tamit, mi ngi nice. Chaque at ñu dem fa mu normal, muy fees dell. Dem Mauritanie mu ngi nice. Dem Paris mu nice. Fépp ñu ngi gérer muy nice. Te bu ñu demoon si àddina ba jouer sax, mu am benn personne, dañuy jouer. Parce que boo gisee kenn ku la bëgg sax, bégal wala kooku yow ba mu kontaan, nga tourné dem sa yoon. Mais maanaam bindal li ma la wax, xaw ma fan, mais Ndakaaru bii nii. Fii nii Sama dëkku maam bii, man fii non, du ma fi wéet moom.
Doo fi wéet.
Fii dama fiy saf sàpp, fu ma si wootee yi du ma si wéet. Billaay wallaay taalaay. Kuy xaar gàcce boobu, xaar ko feneen, mais pas fii. Te bu ñu amoon tamit feneen ak feneen ak feneen, lu munti am tamit, mais ñun ñi ay xale. La lañ defagum ci musique? Fa lañ tollagum? Ay xale yu ndaw lañ. Ñi ñee ñu bëgg te Yàlla tax. Ñiy bëggal ñi ñii. Grand Théâtre nekkoon na fi, ñu naan waxkat yi kenn amul fitu Grand Théâtre wala dara, taasu kii, taasu bi nii ak lii. Naan ay diw defoon na ko fa, kenn ñemewu ko wala dara.
Kenn ñemewu, ouais.
Waaw, man ma ñëw gérer ko, mais loolu neel ma félicitation.
Félicité, waaw, c'est le minimum.
Mais kese parce que défilé woon boo xamante ni gérer nañ ko, défilé woon na.
Moo gën
Gérer nañ ko, mais ñun suñu carrière dafa nekk ay pour Grand Théâtre kese. Grand Théâtre rek du pour carrière, da nga koy def romb. Ñu ko fi def ñëpp dañ ko def mu nice. Parce que amul problème, bës la comme bës yi, 1800 places la.
Tout à fait.
Du méttiwul.
Gars yi ñooy jël affaire bi, tur bi nag, xam nga tur bi mooy moo Waaw, tur bi nag moo tiitalaate, moo tax comprendre nga fa waxee, xam nga rek yaa gën a xam.
Waaw, Grand Théâtre de fois dafa. D'accord, alors Bass, kontaan nañu. Ah, am nañu mbégteeg bànneex dalal la fii ci plateau Feeling Dakar yi. Vraiment nga nangul ñu ko. Parce que li ngay dangu interview nag bëriwul. La moo tax ngay daw média bi souvent?
Non, parce que xam nga tey jii nii, ah, des fois dafa amoon kenn ku ma mosoon tiimale micro. Koo xamante ne boo ko daa am question yu ma laaj yoo xamante ne boo ko maîtriser wu ko quoi. Xam nga liggéey liggéey la. Tey jii mun nga am benn diplôme si liggéey, maîtriser ko. Mun nga bañ a jàng affaire journalisme wala li ngay def tey jii, te Yàlla dala ciy may ay don. Des fois da ngay toog dégg ñoo xamante ni naan waa léegi site internet yi ku ne dañuy jël muy liggéey ku amul kii. Am na ñoo xamante ni dëgg la defuñu formation bi. Mais Yàlla da leen may. Mais lépp loo gis am na ñoo xam ne Yàlla da leen si may. Comprendre nga? Am na ñoo xamante ne dañ koy jàng te des fois aussi mun nañ toog jour def erreur. Nit matul. Mais léegi man tamit ma am nu ma communiquer noo xamante ni am na ñu mu déranger, am na ñu mu kiiwul quoi. Ma ne man nag dinaa wàññi kon samay wax, gën a job quoi. Loolu kese la. Du dara.
Kon kooku moo tax ba léegi ñemeetoo génn ci.
Waaw, léegi nag ñun mënuñu liggéey sans yéen quoi. Te mënuñu di liggéey te duñu leen jox respect. Déedéet, man boog dama am respect ci yéen. Te dama koy mës a am ci àddina.
Effectivement.
Parce que lépp lu waaye dugg fii daa nga toog ba soxla gars yi dugal la, wala gars yi bindal la, wala gars yi tey ji partagé la.
Tout à fait.
Léegi bul dem ba toll kon fenn kon na man du ma leen defal émission, non, du ma ko noonu, du ma def loolu. Mu ko ci àddina. Ñu ngi nii def nañ émission, mais maanaam booy wax tamit dal wax tuuti. Mais chaque jour génn fii, génn fii, génn fii, loolu moom xam nga du lekk bi quoi. Loolu kese la, mais maa ngi bëggee képp kuy yor micro di journaliste wala animateur, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di bëggee, di leen jox tamit respect bu baax, di leen joxaat seen wàccuwaay, parce que yéen sans yéen doon duñu dara quoi, franchement.
D'accord, sans yéen duñu dara. Donc foofu la ngay tàggatoo, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga bëgg a nuyu, nga tàggatoo comme émission bi jeex na. Waxtu bi moom moo ñu xaw a xoj, buñ ko toppee mën nañ fi fanaan, li ñu war a wax bëri na. Projet yi bëri na, ah, li ñu war a li ñu bëgg a xam ci Bass sax, man ñi may message bëri nañu, mais temps la te liggéey tamit dafa am nu muy tëree ak régie et cetera. Donc dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu dog ko fii ba beneen yoon, ñu daal di ñëwaat ci yeneen jotaay. Xam naa di nga ñëwaat.
Waaw, mais incha Allah bu baax a baax. Balaa dara maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp. Ku si nekk maa ngi lay ñaanal tawfiix. Te nawet bi aussi waa banlieue bi maa ngi leen di ñaanal tawfiix bu baax a baax. Képp koo xamante ni yaa ngi koy dund muy metti ci yow. Muy mënd bi tey jii nii, surtout waa banlieue, maa ngi leen di masaw bu baax a baax, parce que tamit duñu toogee fii ñu nekk ci nawet te waxuñu si loolu aussi, day mel ni ñun tamit bàyyiwuñu xel nit ñi. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi dund si mënd bi te ñu ngi ñuy bégee, te ñoom dañu bokk si ñun te dañu bokk si ñoom. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Xam nga ñi caabi féetee ginnaaw, képp koo xam ne caabi féete na la ginnaaw, Yàlla na la si Yàlla génnee. Di am koo xamante ne maa ngi koy ñaanal suñu borom teggil ko li mu ne ci nattu bi, Omar Sow. Omar Sow borom ci saas. Chéri Ndey Sène. Omar maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko teggil nattu bi mu nekkee. Nattu bi mu nekk nii, Yàlla na ko suñu borom teggil lépp. Yàlla na delluwaat si njabootam. Yàlla defal ko jàmm. Kooku ba may Grand Théâtre moo kooku avant Grand Théâtre moo ma jëndal sax billet yëpp laay wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mu nekk nit ku baax. Damay insister si loolu encore une fois, Omar Sow, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñëpp tamit, waaw, ñun baykat yi Yàlla defal leen jàmm, parce que ñëpp suñu biir lañu bokk. Ah waaw, di ñaanal tamit réew mi tawfiix am fi, xam nga affaire yi Yàlla yokk ko. Maxu Soba teel maa ngi koy bégee, maxu maa ngi koy bégee, mu nekk jàmbaar, nekk koo xamante ni xam nga bëggul gars yi sonn ci dara, nekk koo xamante ni liggéeykat la, fight la gëm, nii nii du toog ci lu ne lay nekk, loo xam ne lii la mu daw si, xam nga Yàlla na ko Yàlla may ndam ci li mu bëgg. Waaw, ci yéen bi mu am nii ci ñun, Yàlla na ko si Yàlla defal jàmm. Di wax moom sama lépp la, du ay liggéey, sama deret la. Waaw, maa ngi koy ñaanal tawfeex, Chéri Kia, Jules, gaa yëpp, xam nga suba teel bàyyiwuma kenn, ñëpp ñëpp. Di nuyu tamit sama famille, sama staff, mafia bi ñëpp, Zé sama mag Rose Diagne, di nuyu tamit Maxli, ah Aïda, di nuyu aussi Sibéru. Waaw, Sibéru di ko nuyu bu baax. Waaw, l'international, bàyyiwuma kenn daal, ak sama waa koñ HLM, ak sama waa koñ HLM, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, waa Pikine, Grand Yoff, Ngor, Fass, xam nga mafia bi daa Daa gudd quoi, comprendre nga.
Waaw, dafa rëy.
Gars, les amis de Paris aussi, sama gars yi, maa ngi leen di béggee, ñoom Mortala, xam nga duñu ngaaka, gars yëpp bàyyiwuma kenn foofu, tuku paate gars yi, parce que ñooñu samay nit lañ bu yàgg. Ñëpp daal bàyyiwuma kenn. Bass Thioung daal, Bass Thioung ñëpp la.
Amul fii, amul fee, amul fee, fépp.
Fépp.
Waaw, dëgg neexul nag bi sama waa koñ tamit HLM bu baax.
Jërëjëf. Alors ñun aussi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax si sa disponibilité ak li ñu nangul interview bi. Vrai, comme c'est pas évident du coup, ak li ngay xam ne li ngay feeñ bëriwul, mais nga nangul ñu ko ak sa humilité. Donc ma la ciy jaajëfal bu baax a baax. Di ci remercier ki nga xamante ni mooy Maxali mi nga wax sànq. Kooku sama frère la, sama mag la. Ah, damay taxaw ci lépp, ci lu ne. Borom ñaari Aïcha laa ko tuddee, bàyyi Aïcha, jumeau Aïcha. Donc Maxali Kébé Njogaali, chéri Binta, yàlla nga dund yàgg, yokku, tekki, jariñu. Taxawaay bi am na solo, gis naa cofeel ak yëg-yëg bi nga am ci man. Kontaan naa trop trop trop, jërëjëf. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu doon suivre ci Feeling Dakar, la première chaîne people du Sénégal. Ma ci profito di souhaiter un bon anniversaire Abakara Noreni. Ah, kooku taalibe borom daaru la, mu ngi foofu ca Gédo, mbokkum yaayu Jem Sañse. Aba, dundal, wéral, bégal, santal, nga yàgg, yokku, tekki, jariñu ci barke Nabil Moustapha. Di nuyu ñi ñëpp, di nuyu waa régie, Alioune ci régie bi ak Ousmane, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje très prochainement fii ci Feeling Dakar, la première chaîne people du Sénégal. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.